Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن القطب المكتوم والختم المحمدي المعلوم برزخ البرازخ الطود الشامخ ممد الأولياء والعارفين من بحر خير المرسلين شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا وقرة عيوننا وقوت أرواحنا وقلوبنا أبي العباس مولانا أحمد ابن مولانا محمد الحسن التجاني، وعن كافة أولاده وخلفائه ومقدميه وجميع الوسائط الذين توسطوا بيننا وبينه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yu tedd yi, ci jotaay bu tedd bii, ci gudd gu tedd gi, ci bërëb bu tedd bii, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel, di leen balu xaq, di leen balaaq, di ñaan Yàlla, yal nañ Yàlla boole jéggal, di ñaan Yàlla itam yal nañ Yàlla nangul. Nuyoo bi nag, comme ni ko Pape Ahmadou Gueye waxe, noonu la tëddee: qaddimu qurayshan wala taqaddamu alayha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngaloon ne fu ngeen mën a nekk, bu ngeen fa fekkee waa Quraysh, te mooy waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen leen jiital te bu leen jiital kenn ci seen kaw. Seydina Sidi Hamza At-Tijaani mii nag, nga xam ne Yàlla def na mu nekk ci jootaay bi, moo fi Quraysh, moo fi Hashim, mooy Xasan, mooy Xuseyn, moo di Seydina Ali ibn Abi Talib, mooy Cheikhana Ahmad At-Tijaani radiyallahu taala anhu. Bu ko defee, Sidi Hamza ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ndokkeel ci bés bii nga xam ne bési maamam la, waaye itam di bési soppeem, di wëllëreem, di jigéenam, di Xaaja Ami Ja. Digganteem ak Chérif Hamza, macha Allah, dëgër na lool ba mu koy laaj di ko nemmeeku fu mu toll. Bu ñu nuyoo nag Chérif Hamza, danañu nuyu Cheikh Maam Alxaaji Abdullah, Maam Alxaaji Muhammad Zeynab, doomi Cheikh Muntaqa, doomi Cheikhul Islam Maulana Alxaaji Ibrahim Ñas, di sëti Maam Faat Jaañ mu baax ma ca Medina, di koo xam ne fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqiina, maamam Maam Faat Jaañ, yaay Sëriñ Maamun, jigéen la ju ràññiku ci biir kër Baay, di fa jigéen ju am cër, di jigéen joo xam ne baayam ca ña àndoon ak Maam Alxaaji Abdoulaye la woon, ba Maam Alxaaji Abdoulaye sancaloon ko daara ca lew na mu fay jàngale alquran. Maam Alaaji daan ko wax ne: "Yow doo mennum kàng, yow kàng kàng nga, yow kàng ñaari yoon." Maanaa néeg boobu di néegi Maam Faat Jaañ, ñu bari ci kër gi xëj na mbir mi ni mu demee ak riiru faydu bi xàmmeewuñu néeg yi, waaye néegi Maam Faat Jaañ néeg bu ràññiku la. Maam Faat Jaañ ku am ngërëmal baay la. Moo tax bu Yàlla feeñalee ci ay ngirteem ñu mel nii, Ñu mel ni sëñ Maamun ak doomam yu baax yi, ñu mel ni Cheikh Muntaka doomam yu baax yi, loolu nekkut lu ñuy bett. Kon maam Alaaji, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la ndokkeel ci sa xam-xam, di la ndokkeel ci sa yar ak sa teggin, di la ndokkeel itam ci sa xoyof. Man nag xam naa ci yow dara as tuut, ndax nit bu fekkente ne bokk ngeen tukki, xamante ngeen, te bokk nañ tukki bi gën a tedd ci tukki yi mooy bokk nañ aji Makka, mais Yàlla boole ñu ci Madinatu Munawara, ñu bokk benn néeg, ci Makkatal Mukarram it ñu bokk benn néeg, diiru daanaka 3 semaine yoo xam ne ñooy bokk di fanaan ci benn néeg. Kon am na lu ma xam ci moom, moom it ñàkkuta am tuut sum xam ci man. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiina, mu bokk ci ndaw yi nga xam ne yaakaari pays bi lañ. Li bàyyi ne woon wa ubrizu lil jiilil jadidi misaala, moom kenn la ci ñooñu. Jiilul jadid boobu muy génération bu bees bi bàyyi ne woon danaa leen won yoon wu ñuy aw ba bu ñu génnee ci seeni moroom nekk ay jant, moom kenn la ci jant yooyu. Kon liñ lay ñaanal Yàlla, li nga am yal na la jig, yal na la Yàlla lafal cat, yal na nga gudd fan, yal na nga wér. Lépp lu tàqalikoo ci say baay ak say maam, yal na ko Yàlla dajale ci yow. Nga yëg ne kontaan nañ ci yow, xam nañu cofeel gi ñu ëmbal ak wax yu rafet yi ngay wax ci ñun ñu di ko dégg. Waaye yow it nga xam ne gu toll noonu mbaa gu ko raw moom lañ la ëmbal, di la dalal, di la yaatal, di la wax ne bu ñu dajeetee ci jotaay bu mu tax nga dagg sa waxtaan, ñun dañuy bëgg a toog déglu leen ngeen di wax. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Bu ko defee nag, ñu leen di ndokkeel kilifa yi fi teew yépp, muqaddam yi, président daayira yi. Dégg naa fi Sidi Ali Lopez, gisuma ko nag, xawma fu mu toogee. Ah, mu ngi noonu ci sama gannaaw. Di ko nuyu, di nuyu waa Ansaaru Diin yépp, di nuyu zikarkat yi nga xam ne ñooy tuddkati Yàlla yu baax yi di dundal sunuy xol. Tanaasaa kasa zikri asxaabu cheikhina. Kon yéen la bàyyi doon junju, yéen zikarkat yi. Mu ne saxaabay sunu sëriñ ba Cheikh Tidiane ñu ngay xëccoo kaasi zikar ya, fa tawran li waaridin wa tawran li saadirin, ñii di jukki, ñii di yoor. Bu kii jukkee baag bi, kii dal di yooraat beneen baag bi, ñuy sotti nag ci ndaali rek, te ndaali të fees, ndax fa muy jóge du fa jeex, waaye fa muy jëm du fa doy. Bu boobaa mën naa jël nuyoo bi teg ko ci sama wëllëre Barham Kebe, mu tegal ma ko ci waa taabal ji yépp nag. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ngeen xam ne nag guddi gi gàmmu gi commencé gut. Fa tabaarakallaahu, dama bëgg tey ngeen sikkar ba tànt bi xotteeku. Fa tabaarakallaahu, maa ngi leen di bégee yéen ñépp nag, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla yokku mëdët, yokku leen fatxu, yokku leen faydu, yokku leen sirru, yokku leen nuur. Haaja fil qalbi bii ngeen sikkar rek, loolu doy na katmiya. Xasida bii ngeen ubbee, dëgg dëgg dëgg, Baay wax na ci Cheikh na Ahmed Tidiane loo xam ne kenn mësu koo wax Cheikh Ahmed Tidiane ci xasida boobu. Nim ci tàgg Cheikh na Ahmed Tidiane, wax dëgg Yàlla, li ma gis ñu tàgg cheikh yëpp, mosumaa gis ku tàgg noonu Cheikh Tidiane. Sayyidul aarifina wal malku fihim, dégg nga, waarisul Mustafa al aliyul azimu wa huwa
سيد العارفين والملك فيهم وارث المصطفى العلي العظيم رضي الله عنه.
Xam nga, wax ju kowe la bàyyi di wax foofu, di wax ci Cheikh Tidiane ca hadratul qudsi, di wax ci Cheikh Tidiane ci tanakkuram lu jëkk muy def taaruf. Ngay wax ci Cheikh Tidiane démb lu jëkk Cheikh Tidiane tey. Mu ne sayidul aarifina, mu ne Cheikh Tidiane mooy sangub aarifina billahi yi, muy lu Cheikh Tidiane yi waxal boppam: ana sayidul awliya kama kaana jaddi sayidal anbiya. Ne man Cheikh maay sangub aarifina yi, maay sangub wali yi yëpp, ni sama maam yonentu bi nekk sangub yonentu yëpp. Bàyyi ne sayidul aarifina.
وهو جامع
Wal malku, pareeguma ci bayti boobu.
Wal malku fihim. Gaa yi nag wal mulku la ñuy wax, mais du wal mulku. Da ngay fatxa miim bi, wal malku la, yaani wal maliku. Waaye nag ñu sukkuun miim bi, ñu sukkuun laam bi taxfiifan li darurati l wazni. Waaye sayyidul aarifiina wal maliku fihim, bi maanaa Cheikh Baye mu ne Cheikh Tidiane mooy sangub aarifiina yi ba noppi, waaye mooy buur bi nekk ci seen biir, maanaam mooy buur waliyu Yàlla yi. Waliyu Yàlla yépp, Baye mu ne Cheikh Tidiane mooy seen buur. Loolu dëgg la, mooy sultaanul awliya, maanaa buur waliyu yi mooy Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Sayyidul aarifina wal malku fihim waarisul Mustafa. Baye mu ne boo xamul Seydi Ahmed Tidiane mooy kan, mooy ki donn yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, al aliyu al azimu. Xool nga léegi bi mu jëlee ay melo yoo xam ne muy sayyidu, di almaliku, di alwaarisu, lii ay turi Yàlla la, turi Yàlla la, maanaa Yàlla moo di sayyid. Yonentu noon nan as sayyidu huwa Allah. Almaliku turu Yàlla la, alwaarisu turu Yàlla la, al aliyu turu Yàlla la, al azimu turu Yàlla la. Xoolal, Baay jël na juróomi xeeti turu Yàlla yoo xam ne ay melo Yàlla la, waaye nag turu Yàlla yooyu seen ay tajalli ak seeni leer ak seeni may, Yàlla mu ngi ko denc ci Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Xam nga waliyu Yàlla bu nekk dafa am turu Yàlla woo xam ne ci la la Yàlla nàndale ngay feeñ ci feeñuwaayu tur woowu. Dafa amoon ñaari waliyu Yàlla yu jege lool, waaye mënuñoo juboo. Fuñ daje ci jotaay danañu xuloo, fuñ daje ci mbooloo danañ leen àtte. Kenn ki fu mu déggee waxi ka ca des dana ne du dëgg, waxu dëgg. Kee bu déggee ñu ne diwa wax, mu ne waxu dëgg, duñ mën a juboo. Léegi nag benn taalib bi, xam naa bu mel ni Pape Ahmadou Gueye, ñëw ne: "Waaw sëriñ bi, bëggoon naa nag nga wax ma lu dox sa digganteeg diw. Yéen ñaar ñëpp ku nekk wax nga ne waliyu Yàlla nga, te waliyu du añaane moroomam. Lan moo tax mënu leen a juboo?" Mu ne ko: "Amuñ benn problème. Moom day wax gafurun rahim, man manaan shadidul iqab. Loolu dong mooy suñ problème. Maanaam man tajalli jamaal la Yàlla def ci man, loolu lay dund. Moom tajalli jalaal la Yàlla def ci moom, moom lay." Waliyu bu nekk dafa am ay tur yoo xam ne moom la Yàlla def tajalli ci yow. Bàyyi nag muy junj foofu ci bayt bi ne la Cheikh Tidiane Yàlla def na ci moom tajalli siyaada, muy sang, def ci moom tajallil mulk, muy buur, def ci moom tajallil wiraasa, mooy tur Yàlla wi ñuy wax waarisu, def ci moom tajallil uluwu, Cheikh Tidiane nekk ku kowe mbooleem waliyu Yàlla yi, def ci moom tajallil azama, mu di al azim. Moo tax mu ne Baye radiyallahu anhu, waxi Baye neexul firi de sa gaa yi: sayyidul aarifina wal malku fihim waarisul Mustafa al aliyu al azimu.
سيد العارفين والملك فيهم وارث المصطفى العلي العظيم وهو جامع الذي يجمع الأنوار وهو القليل والكريم رضي الله عنه.
الذي يجمع الأنوار. Bi mu jógee nag foofu mu ne wa huwa al jaamiu allazi yajmau al anwaara. Ndekete booy naan yaa maliku, yaa ngi woo Cheikh Tidiane. Booy naan yaa waarisu, yaa ngi woo Cheikh Tidiane. Booy naan yaa aliyu, yaa ngi woo Cheikh Tidiane. Booy naan yaa azimu, yaa ngi woo Cheikh Tidiane. Donte Yàlla ngay woo, waaye Yàlla jël na mbooti tur yooyu def ko ci maqaam Cheikh Tidiane. Wa huwa al jaamiu alladi yajmau al anwaara. Ndekete yaa jaamiu, yaa jaamiu bi ngay woo, te turu Yàlla jaamiu bokk na ci turu Yàlla yi gën a màgg. Jaamiu mooy fatiha, jaamiu mooy basmala, jaamiu sax jaamiu, jiim bi mooy Jibril, alif bi mooy Asrafil, miim bi mooy Mikail, Ayn bi mooy Azrail. Jaamiu. Loolu yépp mu ngi dëxañu ci jaamiu. Waaye bàyyi mu ne wa huwa, moom Cheikh Tidiane, al jaamiu. Xoolal taggin wi, dama ne la musuma gis ku tagge ni Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Wa huwa al jaamiu, mooy aji boole ji, ndax mooy al fardul jaami. Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mooy kenn ki nga xam ne mbooleem lu tàqalikoo woon ci góor Yàlla yi, ci moom la daje. Li tàqali woon ci góor Yàlla yépp, ku nekk li nga am ci wilaaya di ko damoo, di ko sant Yàlla, mu rëy lool. Loolee nga am, sa moroom am lee, sa moroom am lee, loole yépp lañ jël boole ko mu nekk gennuk may, muy mayuk Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane. Moo tax bàyyi mu ne wa huwa Cheikhu Tidiane aljaamiu, mooy aji boole ji nga xam ne yajmaul anwaara, ci moom la leer yi di dajee. Te waxal na ko boppam: inna alfuyuud allati tafiidu min zaati sayyidi alwujud tatalaqaaha zawaatu al anbiya, wa kullu ma faada wa baraza min zawaati al anbiya tatalaqaahu zaati man Cheikh Tidiane, wa minni yatafarraqu ila jamii alxalqi min al azali ila al abad. Mu ne faydu yi bàyyikoo ci jëmmi sayyidil wujud Mawlana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, bu tasa bu jógee ci yonent bi rek, 124 000 prophètes yi ñoo koy aw, muy 124 000 ñi Yàlla yónni, la tàmbalee ci Adam ba ci Seydina Isa ibnu Maryam. Bu ñu jëlee nag bëbbal yooyu bàyyikoo ci jëmmi sayyidul wujud, loola ñu dajale woon ñoom yonentu yi, dañ koy dajalewaat nam meloon, ñu daal di ma ko joxaat man Cheikh Ahmad Tidiane. Man nag bu ma ko jëlee, ci man lay tàqalikoo jëm ci mbooleem mbindeef yi. Kenn ku nekk la nga am ci ay may, Yàlla nga koy jaarale ci sama jëmm ji man Cheikh Tidiane. Moo tax bàyyi mu ne wa huwa aljaamiu allazi yajmau al anwaara wa huwa alxaliilu. Léegi bàyyi na turi Yàlla yi, léegi nag mu ñëw ci yonentu yi. Wa huwa alxaliilu wa huwa alkaliimu. Est-ce que dégg nga ma? Wa huwa ruuxul ilaahi wa xabibullahi amri maa naala haza arimu.
وهو روح الإله وهو حبيب الله عمري ما هذا الأليم رضي الله عنه.
Léegi nag bi mu joxee ay tur yoo xam ne tur Yàlla la, mu wàcc nag jël ay tur yoo xam ne tur yonentu yi la. Wa huwa alxaliilu, nee na Ibrahima xalilullah, nee na mbootum Ibrahima mooy Cheikhu Tidiane. Wa huwa alxaliilu wa huwa alkalimu, Muusa kalimullah, mboot ma doon dox ci biiram mooy Cheikhu Tidiane. Wa huwa ruuxul ilaahi, mboot ma doon dox ci Isa ruuxullah, bàyyi nee na mooy Cheikhu Tidiane. Wa huwa xabibullahi, nee na mbootum yonentu Yàlla Muhammad mooy Cheikhu Tidiane. Bàyyi mu ne amri giñ naa ne man Baye maa ngi giñ ne maa xaasa làqul haasa mayure yii arimu kenn ci góor Yàlla yi ku dul Cheikh Ahmad Tidiane.
وهو المكتوم الجلال عن الأرض هذا ليس يدري وهو العليم.
Waaw, tomb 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 boobu ci suuf nag, ci kaw lañ ko war a tomb. Wa huwa maktumul xilaali la, mool bi moo ko yàq. Wa huwa maktumul xilaali anil aqtaabi laysu yadrihi wa huwa alalimu.
وهو المكتوم الجلال عن الأرض هذا ليس يدري وهو العليم رضي الله عنه.
Waaw kay. Bàyyi mu ne wa huwa Cheikh Tidiane maktumul xilaali, moom lañ nëbbu ay mbiram, anil aqtaabi wolif xutbu yépp. Loolu mooy guddi tay ji, katmiya bi, guddi gaangoo katmiya bi, bayti baangoo. Wa huwa maktumul xilaali. Bàyyi mu ne la Cheikhu Tidiane moom lañ nëbbu ay mbiram anil aqtaabi walif xutbu yi. Te xam nga lu xutbu yi xamut, keneen du ko xam, ndax jamono bu nekk, xutbu bu nekk ci sa jamono yaati mboolem sa wali yuy jamono.
Yow yaay xalifatullahi fil ard, yow xutbu bi. Yow la ñuy wax insaanul kaamil, yow la ñuy wax kaamilul asri, yow la ñuy wax xutbu zaman, yow la ñuy wax xawsu, yow la ñuy wax xalifatullahi fil ardi, yow la ñuy wax alfardul jaamia. Tur yi yëpp xutbu moo ko moom. Léegi nag xutbu yooyu nga xam ne ñooy nekk ay xutbu la tàmbalee ca Aadama ba kere bufte di wol, bàyyi nee na xutbu yooyu yëpp amu ci benn xutbu bu xam kan mooy Cheikh Tidiane, wala amu ci benn xutbu bu xam mbiru Cheikhu Tidiane. Wa huwa maktum, xaaral, wa huwa maktumul xilaali anil aqtaab. Moom lañ nëbbu ay mbiram wolif xutbu yi, xutbu yi xamuñ ko. Bàyyi mu ne laysu yadrihi. Wax ji daa leer naññi de, bàyyiwul dara mu lëndëm. Mu ne laysu, nekkuñu ñoom xutbu yi, yadrihi, di xam Cheikhu Tidiane. Xutbu yi xamuñ Cheikh Tidiane. Wa huwa, waaye moom Cheikhu Tidiane nag, al alimu, xutbu bu nekk xam na sa commencement ba sa fin. Benn xutbu xamalul dara Cheikhu Tidiane. Bàyyi mu ne waaye nag wa huwa, moom Cheikhu Tidiane, al alimu, xamal na xutbu yi. Xutbu bu nekk la nga lamboo ak sa may fam dale ak fa mu yem, Seydi Ahmed Tidiane yi xam na ko, ndax la nga am moo la ko may. Summa nuudi nag min hadrati alqudsi yaa Ahmadu faxru.
ثم نودي من حضرة القدس يا أحمد فاخرج يقول منك الأميم. نودي من حضرة القدس يا أحمد فاخرج يقول منك الأليم. ثم نودي من حضرة القدس يا أحمد فاخرج يقول منك الأليم. رضي الله عنه.
Radiyallahu anhu. Summa nuudi, bàyyi mu ne bi xam nga summa li taraaxi, maanaa bàyyi dalay seyrul Cheikhu Tidiane qabla taaruf bi Cheikhu Tidiane maska woo. Xam nga Yàlla ni mu waxee kuntu kanzan lam uraf, loolu tanakkur la woon. Mais yonent bi kaana nabiyan lam yuraf, yonent bi nekkoon na yonentu fe kenn xamul ne yonentu la. Mais Cheikh Tidiane it nekkoon na waliyu ci jamono boo xam ne kenn xamul ne waliyu la. Léegi nag bi mu jaaree di sayidu, di maliku, di waarisu, di aliyu, di azimu, di jaamiu, mu ñëwaat feeñ ci jëmmi doom aadama ju ñuy wax xalilullah, ñëw ci ku ñuy wax kalimullah, dem ci ku ñuy wax ruuxullah, feeñ ci ku ñuy wax habibullah, fekk lépp Cheikh Tidiane nekk ci biir. Yaa ngi dégg? Bi mu wàccee nag ci aynu maadi ak Faas, bi muy laata wàcc foofu nag la summa nuudi booba nag lañ ko woo min hadratil qudsi, ca pey bu sell ba. Kon yaa ngi dégg ne Baye Cheikhu Tidiane mi mu doon wax mooy Cheikh Tidiane mi nekk ci hadratul qudsi. Léegi nag Cheikh Tidiane mi war a ñëw ci naasuut nag la ñuy woo ca hadratul quds. Summa nuudi min hadratil qudsi yaa Ahmadu, ne ko yow Seydi Ahmad Tidiane, yaa Ahmadu faxruj, génnal léegi, summil mbubb yi nga sol te kenn xamu la, nga feeñ ci melow doom aadama, ci aadami yetu, ngir nag nga jëriñ doom aadama yi. Summa nuudi min hadratil qudsi yaa Ahmadu faxruj, génnal, yafuuzu minkal animu. Laam ji boy wi àttu na ko, waaye li yafuuza minkal animu, loolu mooy nattale bi. Wàccal ngir bindeef yi texe ci yow. Loolu yaa Ahmadu boobu wax na ko keroog ba muy bindanteeg Muhammad ibnu Abdullahi al Jaylaani. Nee na bi ko yonentu Yàlla Muhammad njëkkee feeñu, fekk mu ngi am 21 ans, moom Cheikh Tidiane ci Faas. Booba mooy bi mu tukkee Faas te dëkk gu fa. Mu ne Cheikh yonentu dafa ñëw fekk ko mu toog rek, mu jàpp ci loxoom ne ko bëreet, mu jóg taxaw. Yonentu bi dal di koy dóor ci diggante ñaari weenam yi, dal di koy dóore loxo càmmoñam, moom Cheikh Tidiane.
Bi ko yonentu dóore ci loxo càmmoñam ci diggante ñaari weenam yi, nee na foofa la ko yonentu bi joxe amaana bi ak wiraasa bi. Yaa Ahmadu balagtal muna fa haddis wala xaraj. Yow Ahmad, jot nga mébétum góor Yàlla ya, waxtaanee li la Yàlla may, nettali li la Yàlla may, siiwalal say may ak say ngëneel, am nga ndigal, dara du la ci fekk. Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu foofu nee na ma xool sama ndeyjoor, ñu bind fa loolu. Ma xool sama càmmoñ, sama kanam, sama gannaaw. Nee na nag foofa laa njëkk amee ndigal ci sama maam yonent bi, waaye joxuñ ma ndigal pour ma feeñ. Loolu mooy li bàyyi naan summa nuudi min hadratil qudsi yaa Ahmadu faxruj yafuuzu minka al animu. Loolu ba tey Seydi Ahmed Tidiane dëggal na ko. Daa dem ci marché Fass, ne tëll ci marché bi, ñépp daw jëm ci moom, di ko ziyaar, di sàkku ñaan. Taalibeem bu ñu wax Mawlaaya Muhammad Ibnu Abi Nasr al Alawi seen rëj-rëj loo ji, ñu ne ko qad talaa Seydi Ahmed Tidiane fi suuq. Seydi Ahmed Tidiane de moo ñëw ca marché ba. Mu daw pour bu ko nit ñi gaañ, ndax niñ koy ziyaara ak ni ñuy dale ci kawam. Bi mu ñëwee di dàq nit ñi rek, Cheikh gëddu ko ne ko bàyyi leen. Mu dem taxaw fee, dégg ndigal. Nit ñeeg Cheikhu Tidiane, nit ñeeg Cheikhu Tidiane, ba ñépp doyal. Yéreem yi sax mujj na furwaase ndax ziyaar bi ko nit ñi doon ziyaar ci marché bi. Mu daal di tàllal loxoom, muuñ muuñam gu rafet ga, ñaanal waa marché bi yépp, dal di wëlbatiku nag di ñibbi këram. Seydi Ahmed Tidiane bi mu àndeek Mawlaaya Muhammad Ibn Abi Nasr al Alawi, mu ne ko: yow sëriñ bi, maa sababu wuqufika tawili fi suuq? Sang bi, lan moo tax nga yàgg ca marché ba, ca taxawaay bi yàgg marché ba? Cheikh ne ko: qiila lii min alxadrati yaa Ahmadu uxruj bi suurati, fa man ra'aaka ra'aani wa man ra'aani daxala aljanna. Mu ne dañ maa wax ca péey ba ne yow Seydi Ahmed Tidiane, génnal ci sama melo, man borom péey bi, ci sama melow yërmande. Génnal ci sama melow yërmande. Ku la gis rek gis na ma, man borom péey bi, te ku ma gis fekk maa ngi feeñoo feeñuwaayu yërmande, texe na, dootul texe di ba faw. Loolu mooy summa nuudi min hadrati alqudsi yaa Ahmadu faxruj yafuuzu minka al animu. Kon nag Ahmad a ngi nii. Ma ne Ahmad moomu ñu waxoon nag, summa nuudi min hadrati alqudsi yaa Ahmadu faxruj yafuuzu minka al animu, Ahmad maa ngi nii, mooy jëmmi Seydi Hamza ji. Ndax boobu jamono mooy bi Cheikh Tidiane waree nekk jëmmi doomu aadama di bashariyatu, war a wàcc, lekk, naan, am soxna, am doom. Yàlla feeñal ci moom tariqa bi, mu nekk sowetaasu mbindeef yi ci aaxiru zamaan. Ndax Baay wax nañu tariqa Tijaan li ci nekk ci benn bayt. Démb damaa dem ci benn jotaay, maak Chérif mi ñoo ànd, ñu yàkkamti lool. Waa ji poñe ma ne ma bala ngay dem, il faut que nga waxtaanal ñu ci ngëneeli tariqa bi. Ma ne ko dinaa la defal la Saïdul Xudri defoon ak sàmm ba. Sàmm bi dane ko damaa bëgg, damaa yàkkamti, oo ma jot, sama jur gaa ngi nii, mais damaa bëgg nga tënkal ma yonentu Yàlla Muhammad nu mu mel ci ñaari baat. Abu Saïd al Xidri ne ko inna rasula bi qadri al mursili. Wasalaam, dal di ko ne wërëñ dem. Sàmm bi ne ba mu juddoo ba tey mësta dégg baat bu fasaaxa noonu.
Abi Saïd Xudri dane ko ci gàttal daal, da nga ne naa la wax yonent nu mel, xam nga ne Yàllaa ko yónni? Mu ne waaw. Mu ne ko ndaw nag yaa ngi amee dayooy ka la yónni. Kon foo natt Yàlla rek, natt fa yonentu Yàlla Muhammad. Fu màggaayu Yàlla gi yegg rek, màggaayu yonentu Yàlla Muhammad yegg na fa. Ma ne kilifa googu démb, man it danaa def ak yow loolu. Benn bayt bu Baye Niass wax ci tagg Cheikh Tidiane ak ci tariqa bi laa lay waxal dong, doy na feeñal ngëneelu tariqa bi. Xam nga lu Baye wax? Tariqun biha tufa aljaraimu kulluha wa walijuha fi illiina muwallaju. Baye mu ne Baye mu ne tariqa bi tariqun, tariqa la boo xam ne bihaa ci barkeem, bihaa ci sababam, tufa leef di jéggalee aljaraimu bàkkaar ya kulluha mboole seen. Maanaam taalibeb Tijaan kenn du ko bindal bàkkaar. Loolu nag am na kuy taxaw fële ne déggal la ñuy waxati, déggal suufiyanke ya. Waaye ma jox leen ci misaal mu jege. Bu nit taxawee ne la duma tilim, fekk am na fu mu ko teg, wax na dëgg. Mais bu nit ne duma tilim, ki gàtt xel dana wax ne xanaa du ñaq, xanaa du fënd, xanaa du dox ci suuf si. Fekk na lam jublu ca duma tilim, dalaa bëgg a wax ne sama néeg am na salle de bain boo xam ne lépp a nga fa, te man tayaluma. Bu ma xëyee sangu, bu bëccëgee ma sangu, bu ngoonee ma sangu, bala may tëdd sangu, te duma sol lu setul. Est-ce que kooku bu ne duma tilim waxul dëgg? Taalibeb Tijaan du tilim. Bu dee taalibeb Tijaan la laa wax, bu jàppee wirdu wi, nangu charte yi, xëy def 100 astaghfirullah, 100 salaatul fatih, 100 laa ilaha illa Allah, gontu def ko, def wasifa ci mbooloo, julli waxtu juróomam, du ci faat benn, di ko def ci mbooloo, bu mbooloo amut mu matal ko nam ware, di def ay dogam. Ndax kii am na lenn luy desati ci moom ci bàkkaar? Kon Seydi mu ne, Chérif Seydi Hamza mu ne
هذا من أكبر أسرار الطريقة.
Loolu bokk na ci li gën a màgg ci mbóoti tariqa bi.
Loo masa man tabul ko caaxaane. Salaatu faatiha kenn werdul lu mel ni ki moom, màggal ko loo masa man tabul ko caaxaane.
Waaw, loolu sëñ Hadi Touré moo ko wax. Salaatu fatihi kenn werdul lu mel ni ki moom, màggal ko loo masa man tabul ko caaxaane. Fonkal wasifatu, fonkal werd, baat yana set nga teewlu maanaaya, teewlu Cheikhu Tidiane. Bu baat ya ruube te buy sadday woyof te bu ay mbijjaan di des. Lii la wax moom Cheikhu Tidiane. Yaa cheikhana Ahmad Tidiane sayidana, leeram ga jolli na foo xool moo fa baawaa. Mi xarafu Tidiane mooy li mu xarafi jannaatu, jannaatu adnin, jannaatu Tijjaani, araf yi benn la. Tijjaani najaatu, araf yi benn la. Moo tax ku nekk ci Tijjaani am nga jannaatu, am najaatu. Da nga am aljanna te mucc nga àdduna, mucc àlaxira. Yal nañ ci Yàlla boole. Loolu nag mooy feeñuk Cheikh Tidiane ci jëmmi aadamiyatu pour nag oote tariqa bi muy tasaaroo ba yegsi ci ñun, ba Yàlla feeñal ci faydu boo xam ne nag dafa nekkaat géejug mbambulaan ci biir géejug Cheikhu Tidiane. Laqad xustu baxra alxaybi fi baxri sirrihi walam aku waanin la wala mutawaaniya. Baay mu ne Xuus naa géeju mbóot ci biir géeju mbóotum Cheikh Tidiane, te ba may xuus yéexuma, tayaluma. Mais bi ma xuusee ci géej gi, lëmbe naa géej gi lépp, biir biti, guddaay ak yaatuwaay. Waaye la ma fekk ci géej ga, ila an raaytu alqutba ahmada ahmada wa qasra wujudi alkawni shayyada baniya.
وقد خضت بحر الغيب في بحر سرها ولم أكوى لله ولا متواليا.
Radiyallahu
إلى أن رأيت القطب أحمد أحمدا وقدر وجود الكون سيد بانيا.
Radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Bàyyi mu ne bi ma xuusee ci géej gi, damaa dem nag fekkuma ci géej gi lu dul al xutba, xutbul maktum mi ñuy joxoñ ahmada naan mooy Ahmada Tijaani fii ci Faas. Ahmada ndekete mooy Ahmad al Adnaani mee ca Makka ak Madina. Wa qasra wujudil kawni shayyada baaniya. Nee na njëndim amu kawnu bi moo ko tabax. Wax jooju nag wax ju rëy rëy la. Te new nee wa samma wara al aql maa law zakartuhu yuriqu dimaayi man ixaalu muwaliya. Léegi daal li ma bëgg foofu ñu pause rek. Maam Alaaji waroon nañ koo bàyyi mu yeeweeku bu yàgg, ndax am na feneen fu mu war a dem, waaye xormaam ak tegginam moo waral mu toog. Léegi gars yi li ñu xewal baaxut ci zikkar yeeg ci conférence yi. Da ngay gis jotaay lu mu rëy rëy, ku wax boo paree rek sàqi nga sa wàll dem sa yoon, daldi jël genn wàllu ña nga àndaloon. Maam Jaara, dangaa bëgg a ubbi bunt bi, dangaa xaalu mu ngoog. Yow nag comment ubbi nga géew bi, ubbi nga géew bi njaay fa tabaarakallaahu. Waaye gis nga moom yaram ak tegginam, sëti bàyyi la xaqan, bu ko neexoon wax rek jóg dem yoonam, waaye ndeysaan respect ak yar moo tax ku yar, maanaa doomi cosaan foo ko fekk rek day mat, day yaru, day dal. Ñi ngay gis ñuy telli telli yépp, kenn xamul fu ñu jógee, kenn xamul fu ñu jëm, waaye ñi xam fi ñu jógee, xam li ñu doon, ñu ngi ne tekk ne dégg. Waaw, fa tabarakallah. Chérif it démb juróom-ñaari guddi, juróom-ñaari guddi dem nañ ci maag moom, juróom-ñaari guddi Cheikh Tidiane. Bi ñuy tàqalikoo kër Sëñ Abbas fële ca jëppal, mu continuer, man laa àndaat ak Sidi Haydar, ñu ngi tàqalikoo bi ñuy wax salaatu xayru mina nawm. Kon xam nga sonn na, waaye fonk gum fonk Seyda Amidia ak fonk gum fonk taalibi Cheikh Tidiane yi moo waral mu toog ba heure bi. Léegi nag Maam Alaaji, ñu ngi wax taalibe yi kon ñu jaayante ak Yàlla, jaayante ak yonent bi, jaayante ak Cheikh Ahmad Tidiane ci buntu baay, ñu indi hadiyay Cheikhu Tidiane.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.